Dama ne la dignité du nègre se réglera par les nègres quand ils prendront conscience de leur responsabilité par rapport à leur propre histoire.
Kàddu jógati na bàyyeekoo ci baatu président ngir ñu fàtt yokku kattan liggéey. Réew mi yëpp taataan fexe ileer yàq dandu génn bay dunde bekkoor bi wéy. Kàddu jógati na bàyyeekoo ci baatu président ngir ñu fàtt yokku kattan liggéey.
En action Aziz Gueye, Abdou Aziz Gueye, bàccum gerte, besum gerte ah. Coordonnatrice Sina Gueye. Yaa ngi ci forme gerte gi ah. Ah, ndeke gars yi dañuy bale tool yi.
Dañuy bale tool yi.
Ah, Sina da ngay bale.
Damay bale.
Eh, lii koy tout. Ngeen doon bale tool yi quoi. Sina ngay am nii ci tool bi. Aziz Gueye Pastef. Dañ si dóor waar bi quoi.
Am yaa ngi direct de.
Su nekkee saako yi du doy, moo ko tal mu ndiwaale saako.
Direct Facebook.
Sama toolu sëriñ ba sëñ Salim Mbacke laa ko gëjoon gis. Ko waxati woon dinaa dem ci tool yi def lii. Ci suba ba léegi.
Wallaay.
Oh. Jërëjëf Sonko. Waaw, dañ ko war a xool.
Ah.
Jaajëfal leen ci liggéey bi, ndax liggéeyu mbay dafa métti, liggéey bu métti la. Du toog sa bureau taal sa climatiseur, waaye nangu nekk ci naaj bi, nangu nekk ci taw bi, bay suul yaakaar ci Yàlla dong, di xaar, xamoo ndax dina sotti wala du sotti. Kon liggéey bu métti la, ku la ci mën a wuyu rek dalaa naw. Moo tax gaw ma ni bëri na ñoo xam ne tey suñu woote woon ne ndaw ñi dem leen bay, di nga am ndaw ñu bëree bëree bëri ñuy takku dem bay ji. Kon loolu suñu ngor moo ñu exiger woon ñu ñëw jaar fi ñu mën a jaar yëpp, jaajëfal leen, encourager leen te wax leen ni lii luy door kese la.